Siyaar, ñu ngi siyaar baay, bëggee nañ. Ba lépp jàmm.
Magal nañ la war.
Ñu ngi siyaar, naka Màggal baax.
Ñu ngi lay sant bu baax. Tawfeex Ñu ngi sant bu baax.
ba lépp jàmm. Kon saa ñu barkeelu ci sama gaay Ousmane Wolof Ndiaye, bàyyi ko ba Ndar, ñëw siyaare si sang bi Cheikh Moussa. Su ko defee, liñ lay laaj rek mooy tey boo gisee kuy wax lu ñaaw ci Cheikh Moussa, ban sentiment ngay am par rapport ak li sang bi def ci yow, nga xam ne leer gi buñ ko yëgee, sang yi jottali ñu ko ba ñu koy dund, ci moom mii la jógee?
Xaka sax, waaw, salaamaaleykum sang yaram. Waaw, di wax ni li nga ma laaj nii, ah, bu ñu waxee ak suñu aqulaay taala, saa suñu déggee ni jaam wàcce na ay kàddu safaan jëm ci Cheikh Moussa, automatiquement loolu dafa naturel ci ñun, maanaam xol bu naqadi lañ ci am, yëg-yëg bu metti lañ ci am. Waaye nag dimbali gim ñuy dimbali ak lim def ci ñun mooy tax ñu taxaw seetluwaat ni ah, Cheikh Moussa am na lii, dañuy delluwaat ginnaaw, ndeke yonent bi amoon na lii, xëpp nañ koy mbalit, sànni nañ koy affaire, tuumaal nañ ko. Nga delluwaat ni ah, Alaaji Malick de amoon na lii ba jóge gaay ak boqal daw dem Tiwaawan. Ñu ne ah, Serigne Touba de amoon na lii, moo waral it tukkeem bi. Ñu delluwaat foofu cosaan bi, lii yooyu waraloon Muhammad Rasulillahi jóge Màkka dem Madina. Kon Cheikh Moussa bu ko amee moo ñuy dëggalal ni li mu yor dëgg la. Kon après ñu toogaat ci alhamdulilahi ala kulli haal, santaat Cheikh Moussa baax a baax ngir loolee ñuy wàcce ci moom saa su nekk, ku ko yëg ak ku ko yëgut nañu yëg ni loolee moo ñuy gën a dëggalal ni li mu woote dëgg la, ni borom jamono la, xutbu zamaan la Cheikh Moussa.
Jërëjëf sang fa, nga barkeelu ci rek. Léegi loo ñuy dénk ñun taalibe Cheikh Moussa yi ci wàllu maanaam sàmm ndono li?
Amaana question bi lu gàtt lañ ci tontu rek, mooy li nga xam ne dañuy dénk suñu bopp, di ko dénk moo ko taaliba yi, mooy leen rek la, mooy ñu gën a jàppaat, ndax Cheikh Moussa dafa wàccu ak ñun. Ndax bu ñu ñëwee daaru yi ay 2005, 2004, imagine daaru en 1980 naka la meloon, xam nañu ay jàmbaar lañu. Comme moom woote bi jëlee na ko ci borom Touba, téye ko ba def ko ci ay kilifa yoo xam ne kilifa yi def na ko ci ñun. Kon ñun lu ñu war te wàccuñu mooy téye ko. Moom nag junñoon nañu ko. Kon nag mbir la goo xamante ne ndaw gu ko téye nekk toon ndaw, waaye kilifa nga, ndax mag ñaar la, am na magum islam, am magum jëmm. Magum jëmm nag jamono bu ne ak saa su ne moo def naka sulul noonu, ñu koy jaaji naan ko magum jëmm waroo def lii, waaye magum ruu moom noppee naa def naka sulul noonu. Te xam-xam bi képp ku mu tàbbi ci yow magum ruu nga. Kon nag Cheikh Moussa wàccoon na ak ñun, waaye ñun li ñu war ak Cheikh Moussa te wàccuñu mooy fexe téye xam-xam bi ba buñ fi jugee ñi topp suñu ginnaaw mën nga wéyale liggéey bi, ndax mbir bi noonu képp la. Kon nag foofu la ñuy wàcce suñu kàddu di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Da ñoo bett nag.
Non, xol seet na baay, kawe na, kawe na. Jaajëf, jaajëf.
Xol sedd.
Xol sedd na.
Waaw, foofu noonu ziar sang bi.
Baax na, léegi léegi. Ñu delloo siyaar bu baax. Jërëjëf, ñoo ko bokk.
Bu baax a baax.
Jërëjëf.